Sëñ As, ñi ngi lay siyaar bu baax. Moom sëñ Seex Coro, seen taxawaay ñi ngi koy rafetlu bu baax ci dëkk bi, ndax lu xew ngeen jóg. Di siyaar imaamu ratib sëriñ Maodo Fall, di siyaar sëñ Xaadim mi nga xam ne nii mooy kilifa jataay bi, di siyaar suñu jëwrin maam Thierno Mbub bu baax a baax ak mboolem kilifa yi fi nekk, bàyyiwuñu kenn. Xam nga bis bi dafa nekk bis boo nga xam ne nii lépp lislaam moo tax mu jóg, léppam lislaam la. Lislaam moo taxan sunu maam ji jóge fii randu ba ngewar ngir di moytu àdduna ak luy tax njàng mi du mën a dox. Ba jamono demee it ba tax mu wàññikuwaat dellusiwaat fii, loolu lépp jamono moo ni doxe. Man nag du ma ni diine ji ñëpp a ci yem, waaye maanaam sama yëg-yëg laay wax. Maanaam saa su nekk damay wax ci li ma yëg, waaye du ma wax ci fi diine ji toll ak fi nit ñi toll, ndax kenn ku nekk ak sa yëg-yëg. Mais kenn bokkut ak moroom nag ni nga yëgee. Man li ma yëg moom kenn du ni fii yëge na naa ko yow, man maa ko yëg. Mu jaral ma it ma mën a waat ci Yàlla suñu borom ni bu ma fekkee woon ba saaba yi ànd ak Rasulullah dinaa ànd ak ñoom xeex. Awma lu may tiit, awma lu may ragal ci loolu, ndax ku ñàkk sa bakkan ci lislaam wàcc nga. Waaye nag diine ji dafa toll foo nga xam ne nii fi ne wax ak lijjanti ak wàññi ndaw ñi teg leen ci yow yoon rek moo fi des. Te ñu seetlu ni fan yi damaa gis koo nga xam ne nii ku ma nawoon la, fonk ko lool ci diine ji, mu ci daan wax, may bari lu ma koy topp lool di ko déglu. Fan yi ma dégg ko muy dëggal ku ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho. Cheikh Mbacke Sakho mboolem lu di addis bu wàcc yonent bi amul kii solo, amul kaa solo, moom daa weddi lépp, nee na lépp dañoo war a topp ci alxuraan. Te alxuraan Yàlla ci mennum yonent bi la ko wàcce, mu jëmale ko ci nit ñi. Bi mu ko wàccee ci yonent bi jëmale ko ci nit ñi, dañuy yonent bi moo leen koy leeral, mooy tax ñu dégg ko. Jàngum arab du tax nit a dégg alxuraan. Da ngay ànd ak boroom xam-xam yi ko xaman, xam lan moo tax aaya yi wàcc, xam saar yi wàcc Makka ak yi ma wàcc Midina, ban conséquence moo taxan ñu wàcc. Loolu ay boroomi xam-xam a koy xam, man koo saraa, man koo leeral. Waaye fi ne gone yi ku ci jàng arab tuuti rek, déglu Seex Mbàkke Saaxu ay fan rek, mu tegtal la ne la demal ci alxuraan, aaya bi ma lay wax barab sàngam la nekk, ci saar sàngam la nekk, nga dem jàng ko daal ni nga koy déggee ci arab nga daal ni noona la du na. Man maa la ko wax, ndax li ci ëpp fi mu nekk ni ñiy jàng nasaraan fi ñuy leen di tafsir, ñi tafsir seen téere yooyu li ci ëpp waxuñu dëgg. Ci anglais ak arabe ak français ci la ëpp lu ñu tafsir. Fi ne kaamil yi ngay gis yëpp wàcc nañ fi tafsir yi nga xam ne mooy yi wir. Seex Mbàkke Saaxo boo ko bëggoon a corriger da nga ko naan waa léegi ñëwal jullil ma, yow sooy julli nooy def? Est-ce que day yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ndiggam, wala da ko yëkkati ba mu tolloog ay mbaggam, wala da ko yëkkati ba mu tolloog ay noppam, wala day bu kàbbare day kàbbar, wala bu paree day jàng Faatiha, wala bu paree day jàng aw saar? Loolu ci kan la ko jëlee? Est-ce que bi Yàlla wax nañu jàng leen li, wala def leen yëkkati leen seeni loxo ba mu tolloog seeni nopp wala seeni mbagg? Ba mu waxee di julli la santaane, waaye yooyu yoon moo ko mën a saraa mu leer ci ñun. Li may wax ni nag, li ma bëgg mooy dama fee gis ay ndaw yoo nga xam ne boroomi xam-xam lañ, gis fi ay mag ñu am xam-xam, gis fi ay imaamu ratib. Ma bëgg lii ñu yóbbaale ko, ñëpp di ci waxtaan, xam ni ak lu mën a am ku nekk ci kanam ay nit, ëllëg Yàlla suñu borom di nga toog ñooñee mun la bi nga nekk ci seen kanam lan nga leen digaloon. Bis bi nag ma dégg ci lu am solo loo nga xam ne am na ku jigéen bi ñuy réunion dimanche wax na ko fi, nee na bis bi buñ ñëw rek di jàng alxuraan ji, jàng xasida yi, waaye war nañ ko waajal thème boo nga xam ni dañ koy waxtaane ba ku fi jóge booy dem am loo yóbbaale. Loolu lu am solo la, te loolu dañ ko war di def. Ay nit waruñoo dajaloo ba jóg dem, kenn du fa jële lu dul ndox mu sedd ma nga fa naan, wala café ga nga fa naan, wala te dara lu la delloo ci sa borom kenn du la ko wax. Loolu dafa nekk lu mat a ba xel. Moo bëgg daal ñuy wax ak ndaw ñi bu baax a baax a baax, ndax ku ci jàng tuuti arab, ab aaya nga jàng ko na nga ko déggee ci arab nga bëgg ko naa firee, ñu wax la ne la noona la te fekk du noona. Loolu lu mat a ba xel la, te yéen ñii di borom xam-xam yi am ngeen ci part de responsabilité boo nga xam ne war ngeen ko cee dox, yëkkati ci seen kàddu wax ci ba ndaw ñi leen jege nga xam ne bokk nañ ci yéen, kenn ci ñoom du réer ci loolu. Kon maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi imaam, di jégalu ci kilifa yi, di leen ñaanal Yàlla mu dëgëral leen ba taxawaay bii nga xam ne moom ngeen taxaw mu yàgg. Te mayit ndaw ñi nag ñuy dégg tey déglu tey jëfe ndigal li nga xam ne moom lañ leen di digal, te warmaal mag ñi, bañ leen a raw tuuti ci as àlliwu yoo nga xam ne lépp arab la, nga daal di dingat ka nga xam ne ca daara ja na nekkan xam lu bari. Te damaa defe ni fii ba Màkkatal mu karam amu fi ñëpp ñeenti rakka la ñuy julli, moom mu nee na ñaari rakka lay julli, donte ba alxuraan di wax noona la, waaye déggewoo da nga déggul. Yont bi baytil maqdis la doon jublu, lan moo xëy xëy muy jublu kaaba gi? Mag ñëpp wax loolu mu leer nañ. Kon war nañoo góorgóorlu ba nga xam ne ni ndaw ñi dinañ leen yee bu baax a baax bañ dégg fi ñu war a teg seen tànk, ndax lu ya àdduna yàgg-yàgg ñoo fiy des. Ki fiy des nag da nga koy tàggat, taxawu ko ba nga xam ne bu fi desee nekk ca la nga nekkoon. Kon maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lii Njaga wax rek ci laay sofe dara. Képp ku weddi hadis, wedd nga alxuraan. Hadis alxuraan benn lañu, loo ci weddi, weddi nga moroom. Ndax Yàlla bi mu naan julli leen, wóor leen, waxul nan la ñu jullee, Muhammad moo nu ko leeral. Gisa téere yi ngeen naa Xalil ak Risaala ak Muxaddima yépp ci hadis lañ sukkandikoo. Diiru bi alxuraan di wàcc 23 at, Muhammad doon bañ ko bind hadis ndax day bañ koo jaawale alxuraan. Loo ci wet nag wedd nga borom. Kon alxuraan waxu nu ñuy woore, waxu nu ñuy jullee, waxu nu ñuy asaka. Muhammad salaa salaam moo wax ci hadis, moo firi alxuraan. Li firi alxuraan nag, ku ko wedd nag, wedd nga Yàlla, wedd nga alxuraan. Ñoom ñaar kenn mun cee dem bàyyi moroom ma. Munoo am bis mukk te boolewu guddeeg bëccëg. Boo doo jël leen li ne am naa fa bis, il faut nga boole guddeeg bëccëg door a am bis. Kon bu ko defee yooyu lu mat di xàmmee la. Dégg naa démb ci rajo da baax benn waay naan alxuraan moo gën Muhammad. Man jooju wax ëpp na. Muhammad bu doon moom dara du am. Alxuraan mooy Muhammad, Muhammad mooy alxuraan. Ëpp na sax dinañ tëkkale. Moustapha Diop bu rajo da baax ci laa ko dégg mu di ko wax démb ci seen émission bi ñu def alxames. Man ne boobu ma yoroon kër dinaa ko woo ne ko alxuraan Muhammad kenn waroon tëkkale, kenn waroon xajatle naa nangama gën nangam, nangama gën nangam. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Xam naa man baaxoo ma di wax ci jataay yu mel nii, mais sëñ Ndiaga Ndoye dafa laal loo xam ni dafa fekk ma ci waxtaan ak imaam Maodo Fall sànq, di ko wax naan ko ñun ñi nga xam ni ak yéen ñi nga xam ni ay yeneen nekk ci minbar yi, war ngeen a wax ci xuraan yu na yi lëmbe dëkk bi. Sànq rek laa ciy wax ak moom. Ñu ngi ciy dox nag. Xuraani yuun mooy ñi nga xam dañ ni ci alxuraan kese la ñuy sukkandiku, luñ ci fekkul wérul. Seen yoon nekkul ci xadis, seen yoon nekkul ci asaaru saxaaba, jeexitalu saxaaba yaak ak nañu toxale alxuraan ba yegsi ci ñoom. Ñooñu alxuraan ji ñuy jàng ñoo leen njëkk a weddi, ndax Yàlla dafa wax ni wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Yonent bi lay waxal, mu ni ko dama wàcce ci yow alxuraan ngir nga leeral nit ñi li wàcc ci ñoom. Yaakaar naa ñi jàng xam nañ ni tey su nit waxoon dara nga ni ko leeralal ma li nga wax, du jaar fa mu jaaroon. Kon yonent bi ba muy leeral li wàcc ci nit ñi, jaarul fa alxuraan jaaroon. Mooy dafa jëfandikoo yeneen asalib, dafa jëfandikoo yeneen jumtukaayu wax, te jumtukaayu wax yooyu mu jëfandikoo mooy xadis, moo ñuy leeralal lan mooy alxuraanul karim. Beneen bi ci topp mooy Cheikh Mbacke Sakho déggul sax alxuraan ji muy laytaloo, li muy ji muy layoo, ndax bu ne Yàlla waxul fenn ni ku woor, ku gis règle bu mu julli, bu mu woor. Loolu moom moo ko wax. Nee na Yàlla waxul fenn ni ku gis règle bu mu julli, ku gis règle bu mu woor. Ah, te Yàlla wax ni fa'tasilu nisaa wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna fatuhunna min xaysu amarakumullah. Te moom balaa julli day dem jàppi. Kon gëm na ni tahaara lu wér la. Ba pare mu ne jigéen jooju nga xam dafa gis règle, te kenn werantewul ni damm najis la, loolu amul werante, alxuraan moo ko wax: Xurimat alaykum al maytata wa damu wa laxmul xinsiir, al maytatu wa damu wa laxmul xinsiir. Kon Yàlla bu yooyu li tax mu xaraamal ko mooy dafa nekk najis. Léegi najaasatu damm, kon moom xamu ko, te alxuraan moo ñu ko leeral, moo ne na ngeen beru jigéen ñi, bu leen leen jege lu dul ñu laab. Kon kooku laabul, te nit kiy julli day laab. Kon alxuraan ji muy layoo moom déggu ko sax, mënul firi alxuraan jooju, mun déggu ko. Te yonent bi gisoon na lii, waxoon na ni dinañ dem ba jëmmi jamono nit toog ni nong ci fauteuilam, ñu wax ay xadis, mu ne lu ngeen gisul ci alxuraan du wérul, bu leen ko gëm.
Loolu yonent bi gisoon na ko, wax na ko ci xadis. Soo demee Sahihul Buxaari di nga ko ca fekk. Dégg kon ñii yonent bi prévoiroon na leen. Waaye mu des ci ñun ñi nga xam ne ñooy waaraate, ñu war di ci wax nit ñi ñooñu ñooy ñan, lu leen tax a jóg. Dafa am ay lobby yu ne seen gannaaw di leen financé. Cheikh Mbacke Sakho murit yi la njëkkoon di attaqué, waaye loola ñu duma ko ca. Mu ñëw ni naa attaqué diine ji nga xam ni moom ñëpp a ko bokk. Te nag wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, kilifa yi dañ cee war di wax, ndax kuñ ci song sa tariixa nga wal rajo bi wax a wax a wax ba xaabaabal ni xel géex. Te tariixa yi diine jee ko sos. Cheikh Ahmad Bamba diine la doon défendre, maam Alhaaji Malick diine la doon défendre, ñi fi nekkoon ñëpp diine lañ doon défendre, ba bañ tubaab bi not diine ji, tasaare fi, def fi xarakatu tansil, maanaam def nit ñi ay nasaraan. Loolu moo leen taxoon jóg, mais du tariixa yi kese. Kon suñ dee songu diine ji, kilifa ya ca kaw ñoo ci war a jóg, ndax Ablaye Diop su waxee kàddoom àggul fenn fi, duñ ci sax bàyyi xel. Kon ñi nga xam ni suñu waxee ñu dégg leen, ñoom war nañ cee wax. Bu doon ni ñaari kàddu lañ ciy wax sax, ni xaalal ñu jox diw sàngam mii, muy koo xam ni am na xam-xam, mën na caa wax. Comme ni ko imaam Maodo Fall waxee sànq bi ñuy waxtaan, dani ma loolu li koy gën a gaaw a saafara mooy kilifa yi buñ ci waxoon ba pare jox ñi seeni boroomi xam-xam ñu àggaleel leen, su boobaa nit ñi danañ ko dégg. Waaye nag ñun ñi nekk ci bayaan ak kii ak yooyu, loolu bayaan bi pire la yem, àggul fenn fi. Kon ñu xam ni am na ñu nekk di yàq xelu nit ñi, di leen wax ni lu dul alxuraan wérul, te alxuraan ni alxuraan moom leeraluñ nan la ñuy joxe azaka. Wa aatu xaqahu yawma xasaadihi la ñu wax, bu ngeen di góob joxe leen àq ji. Àq ji nan lañ koy joxee? Yonent bi moo ñu ko leeralal. Te alxuraan, xadis da koy folli ci yu bëree bëree bëri, liñ tuddee taxsiis. Yooyu nag bu fekkee moom dafa ñëw weddi ko, weddi saxaaba yi, ndax dafa weddi saxaaba yi, dani ñooñu ñuy wax ay saxaaba, ñooñu ay nit lañ yu jóge fële rek, li ñuy wax loolu kontul, li alxuraan wax moo kont. Waaw, min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayh fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila. Loolu alxuraan la. Ñooñu lépp lu ñu wax lu wér la, lépp lu ñu fi indil mooy diine. Xam naa maa ngi xaabaabal sax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp. Maa ngi koy dee sëñ Xaadim léegi. Oustaz Abdallah, daanaka waxaale nga ñu ñun ñëpp. Sëñ Njaga dafa mel ni daan na ci leneen. Waroon naa fekke ne def conclusion. Man li ma bëgg a wax rek mooy Sénégal moo doy waar. Yaa ngi dégg, ah, Sénégal moo doy waar. Waaw, yaa ngi dégg, waaw, mi ngi dégg. Comme baax na, waaw, baax na, baax na. Dama laa gisul woon rek. Am na yoo xam moom ku koy yëkkati moom da ngaa war a fekke lépp. Xam nga Sénégal dafa doy waar. Genn doy waar gi sëñ Abdoulaye wax na ko léegi, imam. Tariixa diine ko jur. Sëñ Njaga nag wax na lu am solo. Suñ daje yi, njàngum alquran bi baax na lool, njàngum xasaayit yi baax na lool, njàngum dog yi baax na lool, wala feneen ñu wasifa baax na lool. Ndax Sénégal ku am seetlu di nga gis ni li nu wuute la ak dëkk yu ñu wër mooy ñaan. Ñun dañoo am ay mag ñoo xam dañoo lawraataale. Kon lii dañ koy gën a dëgëral, gën cee ànd, na kaamil yi gën a bari, na dogi xasaayit yi gën a bari, lépp gën a bari. Waaye nag war nañoo fexe ba fu ñu dajeetee ba noppi ci yooyu, ñu def ab jataay boo xam ni dañuy xool tomb bi nga xamante ni bi moo lëndëmal penc mi, penc mii di Pire, wala gox bii ñu dëkkee, wala tomb bi nga xamante ni bii moo lëndëmal réew mi, ñu ubbee sànni ci kàddu, ubbi bopp nit ñi. Loolu kat ci la bokk, te maa ngi ko gën a dégg ci sa kàddu yow, ci lii nii ci la bokk. Bu ko defee man ni ma ko gisee, sëñ Ablaye daanaka rek waxaale nañu ñun ñëpp. Kilifa yi jàmbaar lañ lool, ndax te bu ma nee kilifa yi ñii di dund ak nun ñoo tax may wax. Am na loo xam ku ko samp, samp nga diine avant tarixa. Mais man dama jàpp ni ñi leen waroon a dimbali ñoo leen dul dimbali. Kilifa dañ koy dimbali.
Am na loo xam ne kenn waru ko seetaan. Am na loo xam ne bu jib jubee ci am réew, rawatina mu songu diine ji directement, ñi wër kilifa gi war nañ ko koo déey ni ko ah nangam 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 nangam, na wax ko danger bi nga xamante ni bii moo ci nekk. Comme tey bu ñu songoon ab tarixam, comme tey bu yow mi réew mi yëngoo ci geneen wàll, gis ngeen ba tey réew mi yëngu ci ak wàll, ñu waxtaane leen ko, ñu def ci ay jéego. Man li ma gis mooy lii, kilifa yi ñépp a ko war a faj nag, ku nekk fa nga toll, ku nekk la la buur Yàlla sàmmuloo. Ki mën a sàmmee ci kàttan na sàmmee ci kàttan, mooy buur, mooy ñuy yor nguur gi tey bu fekkee dañuy dimbali diine. Ku mënul loolu nga sàmm diine ci saw làmmiñ, ku mënul loolu nga naqarlu ko ci sunu xol. Ñun nag eggaguñu foo xamante ni dañoo ëpp suñuy làmmiñ ba ñuy naqarlu ci xol kese, dañuy naqarlu ci làmmiñ, mooy kàddu yi nii ñu bañ koo xeeb. Mais li ma bëgg a wax mooy Sénégal dafa meloo melokaan wu doy waar. Mooy léegi boo xoolee loolu ñuy wax réseaux sociaux, léegi mooy yor xalaat yi, mooy tasaare yëf yi, te bari ne ñu ñuy déglu wax dëgg Yàlla jànguñu. Man Cheikh Mbacké Sakho, am na beneen as nguur suñu wax Ahmed Cissé, ak man duma wax Cheikh léegi, man Ahmed Cissé rek lay wax. Ahmed Cissé ak Mbacké Sakho ak am na seneenus nguur suñu wax xawma nan ñas bàyyi xawma nan, ñun ñett lañu. Xaadim Njaay moom dégg jotaguma ci ay mbiram, jotaguma ci mbiram, mais ñetti ñi bu dee ki ñu wax baay sax mel na ni xaw naa jàng tuuti xaw, mais ñii ma gis nii jànguñu. Mbacké Sakho ak Ahmed Cissé jànguñu, jànguñu de. Mais réew mi dafa nekk réew moo xamante ni bi réewum siiw la ak bëgg daraja, te siiwukaay moo réseaux sociaux, mais jànguñu. Nit nag la génn kilifa waxoon, nit boo amee kilifa waroo gàggantikoo ci mbedd. Yow yaa ngi tënk, yaa ngi am kilifa tënku ci aw yoon, yoon woowu mosoo faa dégg lii, mosoo dégg kilifa ga ñi koy waxal ak ñi bokk ci yoon wi yépp ku ñimee ŋaang lii. Mais ana looy doyodee ba keneen di ko wax mu lay saf yow ba nga koy def tem ba ñu naan da nga ko nar a gëm. Loolu mooy doyode gu jëkk gi. Sénégal moo bindoo loo xamante ni bi ñoom xam nañ loolu, mais am na loo xam ku am kilifa doo gàggante ko ci ay mbedd, doo toog a toog a toog ba tey Cheikh Mbacke naan la man boo demee Sëñ Touba ana lan la ñu wax ñu roy ko, ana fan la jële li muy tënku ci diine. Ñoom ñépp koo ci dem daan la alquran, ni la sunna, ni la ijma, ni la qiyaas, fi la ñuy tànge diine. Tontu yi ngeen di tontu mooy tontu xam-xam. Li gën a yéeme mooy yonent bi waxoon na ko, yonent bi ne bis dina dikk benn waaye jaaxaan ci piliyaanam, noonu la ko waxee, jaaxaan ala arikatihi, naan man alxuraan lekk. Yoon sallallahu alayhi wasallam li gën a wone mujizaam ni buur Yàlla won na ko lu bari, won na ko liy ñëw. Nit dina jaaxaan ci piliyaanam ni man léegi bu ma kenn neeti yonent bi, bu ma kenn neeti xadis, alxuraan rek. Te alxuraan rek mënul nekk, alxuraan rek mënul nekk. Daanaka li ñuy jaamoo buur Yàlla yépp sunu boom dafa tudd ci alxuraan, principe yi rek la tudd, date yi rek la tudd, waaye nuñ koy defee ak leeralam ak bu demee ba am jafe-jafe nuñ koy jubbantee, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral. Kon lan mooy xanaa kon moom gëmul ponk lislaam? Daa war a gëm buur Yàlla, war a gëm yonent yi, war a gëm téere yi ñu wàcce ci yonent yi, war a gëm malaaka yi, war a gëm àllaaxira, wala war a gëm dogal. Léegi kon moom bu ne alquran kese mooy kon gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Non da loolu, mais loolu yomb na. Xoolal YouTube bi, xoolal may ma tuuti rek, YouTube bi boo ci duggee mu wax la ñaata yoon la ñu tudd baatu julli ci alquran, ñaata yoon lañ tudd baatu azaka, ñaata loolu dañ koy naxe ay soi-disant intellectuel sax ngay wax, mais loolu yomb na. Xoolal barki dem Ameth Cissé, xoolal Ameth Cissé, mu Ameth Cissé. Xam nga tam Sénégal des fois da ngay wax ñu naan la jarul muy tudd turam ak jarul mu koy tontoo noonu, te ñoom ñi ngi màbb diine ji fi mu toll. Bu ko defee ñun ne dañoo yarooy, dañuy màbb di Ameth Cissé. Ameth Cissé mooy kan?
Te élection législative la woon ca Kaolack. Ahmed Cissé moo àndoon ak Cheikh Yérim Seck ni xaw ma dañuy ziare. Ndekete yooye wax na benn sëriñ ñaseen ñaseen toj toj bu rëy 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 rëy. Ay doomam jàpp ko, fudd ko, duma ko ba tërgën yaram wi, filmer ko, tasaare ko ci àdduna bi yépp, mu yuux ko yuuxu yu rëy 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 rëy. Ahmed Cissé nag moo génnaat. Ahmed Cissé moo génnaat. Cheikh Mbacke Sakho ne ko yéen, sunu borom dani inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bis bi nag yéen a ngi koy jàng, mais ba léegi defagu leen li leen buur Yàlla sant. Mu ni ko ah ma mel ni ñun maanaam sunu ala jab doo waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mel ni ñun sunu mag ñi ñu jëlee ci lislaam xamuñoo dara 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 dara. Loolu lay indi de. Li ñu fi bëgg a indi mooy mag ñi nga xamante ni ñoom la ñu nàmpe lislaam, ñoom la ñu tànqe lislaam, ñooñu ko jàngal, ñoo ko def ci ñun, ñoom la ñuy roy, xamuñu dara, dañoo faraatu diine, seen àll demul fenn. Loolu lay indi de buñ ci taxawul. Léegi Cheikh Mbacke Sakho ni ko suñu borom da leen sant, suñu borom dani man ak samay malaaka maa ngi julli ci yonent bi. Yéen ñi nga xamante ni bii gëm leen, te leen julli ci yonent bi te jàmmal ko. Loolu lay firi. Mu ni ko ma yéen ba léegi defagu leen li leen Yàlla sant. Mun ko ah, mun ko suñu borom daf leen a sant ngeen julli ci yonent bi jàmmal ko, yéen ngeen waññeekuwaat naan ko yow buur Yàlla jullil. Te ñun dañoo waroon a wax nu salli, kon dañoo waroon a wax noo ngi julli, noo ngi sëlmal, noo ngi julli, ñoo ngi jàmmal yonent bi. Loolu la ñu waroon a wax. Maanaam formule yi ñuy jëfandikoo, allahumma salli kenn waru koo jëfandikoo, loolu la wax. Gis nga danger boobu, allahumma salli nee na ñun ñu koy wax yépp ak loo ca mën a teg ci ay caaxaan lañ nekk. Mooy Sénégal bi leen suñu borom sante, xool li ñuy julli ci salaatu ala nabi, liñ ciy def ci ay dog 12 000 ak lim yoo xamante ni bii da ngay tiit. Nee na Sénégal booba ba tey salaatu ala nabi bi leen Yàlla sant kenn defu ko. Xool wax bu danger boobu, danger boobu. Après sa waay mel ni ku tiit, ku jommi, koo xamante ni bii lii mi musu koo dégg. Te loolu lu simple la. Boo demee ci téere yi mag ñi firi nañ ko. Lan moo tax sunu borom sant ñu ni julli leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëlmal ci moom ba noppi? Li ñi ëpp ci nun, am na sax ñoo xamante dañ naan usalli usallimu, mais li ëpp ci nun sunu mag ñépp dañ naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad, teg ca lañ cey teg. Lan moo tax loolu? Mag ñi firi nañ ko. Day xool ku toll ni sunu borom, bu dee man ak samay malaaka noo ngi julli ci yonent bi alayhi sallallahu alayhi wa sallam, loolu garaaw na. Loo xamante ni bii sunu borom moo koy def ngir terale ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mag ñi gis ni kon suñu borom li mu ñu sant comme du farata, c'est important aussi, du farata. Benn bi rek ci dund mooy farata. Comme du farata, suñ mag ñi gis ni nun danoo taq-taq goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam sell sell goo xam ne nun danoo suufe suufe goo xam ne yonent bi kawe kawe goo xamante ni bii léegi sunu bopp doyatuñu ci ñuy julli ci moom directement. Léegi buur Yàlla mi nga xamante ni bii moom moo man, moo xam bi ma huwa ahluhu ni ñuy jullee ci moom, léegi nanu wàññeekuwaat toroxlu ci sunu boroom ni ko allahumma salli, yow buur Yàlla lii nga nu sant wuutu waat ñu ci defal ñu ko. Loolu lay firi. Te boo demee ci téere yi ñu ngi ko leeral mu leer nañ, mais dañuy fowee nit ñi parce que jànguñu, jàngatuñu. Nit ñi léegi au lieu ñu gàggantikoo ci seen kilifa yi, dañu gàggantikoo ci mbedd kilifa yi tamit. Il faut dire la vérité. Boo xoolee toujours ma wax ko, xoola lu toll ni gàmmu Tiwaawan nga xamante ni bii tey média yeeg télévision yépp ñu ngi ko braqué Tiwaawan. Wax dëgg Yàlla waroon nañoo organiser wu jafeñ-jafeñ yu mel nii ñu def ko ay thèmes yu saf-sàpp, yu gàtt, yu neex a dégg, yu dajjeeku, et puis jaar ci seen tur ñoom, jaar ci seeni tur ni ñuy jaar ci tur yonent bi. Ne amee na taxawee fii tudd ay Buxaari ak Muslim ak ñoom ñëpp ñi dañuy fen. Jaadu na tey màggal gëcc sës ñu jaar ci turu Ahmed Niass ni ko da ngay fen, saay saay nga. Bu gàmmu dikkee ñu def loolu. Mais pourquoi duñ ko def? Ne fi di masla ay famille diine nangam nangam, kóllëre ga dëkkoon diggante ma Ablaye ak Sëñ Touba. Ma Ablaye ne Sëñ Touba, est-ce que ci ay caaxaan lañ ko relante woon?
Ba ñuy séq la ñuy séq bay jokkalante xaasiyatu saawi alal jalaalayni. Ah, loolu mooy problème bi. Il faut tam kilifa yi nga xamante ni bi li ëpp ci nit ñi ñoom la ñuy déglu. Bu ñu nee asalaamualeykum, foo dox ci YouTube ba dajee ak ñoom taxaw, il faut ñi leen wër jàppale leen. Problème yu mel nii ñu ciy wax ak ñoom. Am nañu ay njaboot yoo xamante ni bi kilifa goo ci gis tey am na njaboot yoo xam ni kenn rawu ko. Tey ñun ñu bëgg lu baax lañu. Bu ko defee ñu yeet nit ñi ci lu mel nii, mais suñ ko deful dinañ yàq lu bare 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 bare. Surtout xale boobu ki ñu wax Ñas moom, kooku moom jàng na, moom jàng na, xel mi rëy na. Mais moom tam li dal Cheikh Mbacke Sakho moo ko dal. Dafa benn bis muy contre mbindu Baye Ñas, contre mbindu Baye Ñas. Taalibe ña seen fekk ko fa, moom tam fudd ko fudd yu wóor, duma ko caw ko caw yu métte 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 métte. Boobu la ca pare. Moo tax il faut man noonu laa ko gisee. Lii nag, ah, fi lañ toll. Lii mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla buñ ko defee, ñi yëkkati kàddu ak ñiy dëggal ak ñi nangu, bu ko defee ñu xam ne ñun wàcc nañ suñ jaan, wàcc nañ, fii lañ toll. Mënuñoo dajale mbooloo, amuñu ay taalibe, amuñu, amuñu, amuñu. Mais ñoom Cheikh Mbacke Sakho ak Ahmed Ña ak Ahmed Cissé moomu noonu ak xale boobu Ñas, dinañ Xaadim Njaay ne ngeen ci la bokk. Man nag dinaa ko gëstu vraiment. Ñi ngi yàq diine ji, ñi ngi yàq diine ji bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te sëriñ si, waaw, te ñu yor dëgg buñ ne imaam nee na ñu yor dëgg buñ ne patt noppi, ñi nekk ci ay caaxaan defe ni loolu am na loo xam tamit kenn mënu ko lijjanti ci xutbab juma. Waaw, am na ko ma yónnee ay audio yooyu di wax yu dem na. Am na loo xam kenn mënu ko lijjanti xutbab juma. Dafa war a jël temps. Nit ñi daal, kilifa yi daal, wax dëgg Yàlla ñoo war a nosewaat affaire yi. Man loolu laa gëm. Kilifa ñi ñu tudde ay kilifa yi diine, suñu royuwaay nekk ci bopp tarixe, ñoo war a nosewaat njaboot yi, tënkaat leen ci diine. Kàddu goo gis am na tontu. Yu mel nii bu jógatee ñu càmbar ko, def ci sortie bu am doole, jaar ci turu ñi nga xamante ni bii ñoo leen tax di wax. Jarul ñuy gaaruwaale wala am na koo xam ne jaar ci seeni tur. Waaw, ngeen baal ma àq nag, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.